Ma jigéen Diop Dieng Sall.
Waaw Ajaratu, merci beaucoup. Tey nag daañu waxtaanee li nga xamante ne nii moo di concert Wally bi nga xam ne jàppoon nañ ko le 3 ba leen ñu génnoon, waaye nag manifestation ak yëngu-yëngu yi xewoon fii ci réew mi waroon na moo waraloon ak pression bi ñu tegoon ki nga xam ne moo di Wally Seck, mu poussale ko woon ba barki démb ci samedi ji la ko mujjee daal di amal fële ci France. Waaye nag am na ñenn ñoo nga xam ne d'accord ñu woon ci boobule concert, parce que jàpp nañ ni dëkk bi fi mu toll nii ak nit ñi di jooy ba léegi noppeeguñu, moment bi nekkul moment yu nga xamante ne ni moment la yu ñu war dem di tëgg ay concert. Looloo waraloon tax tey ñu dem fële ci Liberté 5 àndaan faak ak Abdoulaye Diallo ak Kandji, jëli fa réaction quelques Sénégalais yi fa nekkoon.
J'aimerais bien man su may wax ak su may waxal damay wax ak Faramareen yi, parce que ki ne bëggul moom, ki bëggul Wally loo ko wax du ko sax, waaye ki bëgg Wally loo ko wax Wally dina ko dégg. Amady, soirée bi léegi mu jeex, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw si daat, ma ñëw, ma ñëw. Amady, soirée bi léegi muy jeex te man fii mooy suma kër, sama kaw seen mooy suma waxukaay. J'entends des petits cons ñuy wax kesew kesew kesew. Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw rek. Sur ce, coow li moom man dama bëgg màndu, man liggéey laa xam, way laa xam, dugguma ci coowal kenn. Buñ ci dugalee Wally nag léegi moom daanu, léegi moom daat sax nañ ma boycotté, nañ ma moytu, parce que buñ ma ci dugalee coow li day am daaneel am daat sax, voilà.
Ah waaw, dafa waroon a nekk ba ay 2 mois, 3 mois. Xam nga Sénégal yi dafa gaaw a fàtte. Léegi nag mu ne damay bëggal, léegi déjà dañuy génn ci lu métti, moo tax may bëggal ñi nga xam ne ñi ngi ay survivants ak yooyu daal. Mais waroon na nag tuuti daal, ndaxte kër yi ba léegi dafa am ñuy jooy.
Tànn ak fi dëkk bi toll instant yi nii, yaa ngi gis dëkk bi jeunes yi mooy loolu noonu, parce que jeunes yi danoo mer instant bi nii mooy loolu. Waaw, yu bari yoo xamante ni dañ ko war a éviter, même buñ ko fayee xaalis sax, am na loo xamante ne xelam da ko war a mottali quoi, parce que dëkk baa ngi nii, nit ñi amuñu jàmm, yaa am gën a xam jàppal fii pour demee fii tëgg ay concert rek, daa mel ni moom comme ça yëgul quoi yu xew si dëkk bi.
Yéen a ngi comprendre, parce que daa toog ci ñu tudd ci kii bi concert bi daan ne man way laa xam ne nga bàyyi sama way wax gi nag bu egsee ci man mooy way bi am na daaneel, yaa ngi comprendre, kon foofu wax fa lu ñaaw.
Dëkk yëgul lu xew si non, même bu paree Sénégal si yam warul dem di tëgg ay concert, ndax fi la affaire bi Sénégal la amee, da ko war a métti lu comme ñëpp. Comme man moom d'accord ma si moom.
Avance bi moom ko lekk di nga ko wëree, loolu la fi Ndiaye wax. Waaw, mu ngi noonu, dara new ci pour man, dara patriote def. Waaw, dañoo sonn nag, dëkk bi daa metti. Man dama ànd patriote li ñuy def de, dama ci ànd ak ñoom de, dafa metti. Mais yoonu musicien new ci, yoonu lamb new ci, yoonu keneen keneen new ci, jeunes yee koy def. Xam nga tey jii yow déggoo ñu ni artiste bi bokk na ci affaire yi, wala mbëru lamb bi bokk na, wala nangam ak nangam, mu ngi noonu, seen yoon ne kenn ku ne sa liggéey ngay def.
Waaw, sinon on aime bien Wally, on aime bien la musique, ba pare mënuñu toog tamit di jooy tous les jours ndax nit ñi dañuy dee. Waaw, mais waroon na nag tuuti rek xaar xaar ba sa kanam, ndax sénégalais da il n'est pas rancunier.
Jërëjëf Abdoulaye Diallo ak Kandji. Omar, mu mel ni nag comme niñ ko waxee rek, mbir mu amee moom ku nekk rek sa gis-gis bi nga ci am, mais seetlu nañ démb ci internet bi vidéo yu jot a génn avant concert bi di commencer, ñenn ci waa Pastef yi demoon nañ taxaw ca buntu ba ne concert bi du fi amee parce que situation bi fi mu toll.
Waaw, tout d'abord mooy li may njëkk a méttitlu mooy ñun suñuy porteur de voix, mooy ku mu mën a doon, muy waykat bi, di bërekat bi, di footballkat bi, di keneen ak keneen, li nga doon, li nga man la de. Maa ngi jégalu bu baax xam nga bii temps moom laa xewal comme dëkk wóorul. Waaw, mi ngi noonu, dëkk bi wóorul.
Dëkk bi wóorul ba teelaat yor téléphone.
Maa ngi jégalu bu baax, mais li may njëkk a métti rek mooy les porteurs de voix. Mooy mbër bi, footballkat bi, waykat bi, ñoom liñ doon mooy nguur gi defu leen ko, mooy askan wi noo leen ko def. Ji nga nit bu la defee dara, maanaam mën na di sonn pour yow, boo wootee mu dagg ticket, bu ne làmb ja mu dagg ticket, ak risque yi lu ko ci mën a fekk. Tey Wally, sénégalais ñoo ko tabax.
Youssou Ndour sénégalais ñoo ko tabax, Balla Gaye 2, Modou Lo, sénégalais ñoo leen tabax, du Macky Sall. Léegi nag sénégalais boobu bu dafa am moment boo xam ne bu fa tolloo di dund yenn souffrance yi, day jàpp ni ñooñu mu doon toj démb, ñooñu ñoo war a wëlbatiku may ko loxo. Mooy may ko loxo bi du wàcc xeex, kenn waxul Wally na wàcc xeex wala Balla Gaye wala kenn, parce que du seen cër. Mais le fait que ñu yor seen kàddu, ñoom doon ay porteur de voix, mën a wax ci jàmbatu jeunes yi, mais aussi mën leen a taxawal, mën leen a waxal. Loolu tax boo gisee bu jeunes yi li ci ëpp ci rappeurs yi li ñuy gën di retrouver wu bi rappeurs yi wàccee seen ànd. Léegi stars yi ñan la? Mooy les chroniqueurs wala mu doon yenn activistes yi nekk sur les réseaux sociaux. Léegi nag muy looluy indi tey jii. Avant Wally gis naa benn vidéo boo xam ne Baaba Maal la woon. Ah, tey jii egg na ci Wally Seck. Le 3 la ko jàppoon, yóbbu na woon na ko ba le 10 mu ñëw di ko def. Léegi nag man ci li mu dul ànd mooy tey jii liberté yow bi nga am pour mën di def li nga bëgg la, keneen am liberté am ba def li mu gëm. Wally dafa signé contrat, am ay engagement yoo xam ne da ko war a respecter. Bu ko xelam mayee ni engagement yooyu da ko war a respecter, pour man dañ ko war a bàyyi mu def liggéeyam, mu assumer les conséquences. Mais le fait que ñu ñëw fekk Wally Seck mii def concert am, ñu ñëw daaneel ay barrières am bu ne concert du fa am, loolu tegul fenn.
D'accord.
Loolu moom, pour dire la vérité, taxul tegul fenn. Mais ñoom Wally Seck li ñu war a defalee loolu, ñu xam ne ñoom fi ñu ne askan wi moo leen fa teg, ñu gën a jox bopp askan wi, mooy waykat yi, footballeurs yi ak mbër yi. Mais damay gis ni même boo leen invité ci émission, boo leen laajee ci actualité, ne man du ma ci wax.
Ok. Merci beaucoup Omar.
Loolu aussi tamit.
Sohaibou, est-ce que tamit tëgg concert bi jaroon na mu ci tontu ñenn ñi ba leen di traité de petit con?
Waaw, jërëjëf ma jigéen, foofu laay mujjee ci lu gàtt rek. Kon Wally nañ bàyyi jàmbur day liggéey. Comme man bi manifestation yi ñëwee, damaa xëy ubbi ji liggéey. Yow mi da ngaa liggéey, ñun ñi ñëpp ñu liggéey. Defe naa nag ku am sa papa mu faatu, nga gas ba mu xóot suul, def quelque temps, jëlaat say musique ak say ndënd dem tëgg ka way. Bu ay nit yoo xam ni faatoo xamoo leen du la tee liggéey. Man dama jàpp ni liggéey la comme liggéey yëpp.
Mais lii concerne ñëpp la concerne des Sohaibou.
Dafa Waaw, non, moom laa wax, dama ne par exemple xam nga yow da ngay xëy liggéey, man damay xëy liggéey. Moom way mooy liggéeyam, am na droit dem tëggi ji contrat bu mu am comme ni ko Omar waxee, parce que da koo signé ba mu koy signé, amaana boobu yëpp xewagul.
D'accord.
Fenn rek laa koy balaamee mooy dafa juum.
Tontu bi.
Waaw, Wally moog sama fans bi ne fii ci rajo bii nga xam ne dama ko bëgg loolu, naw ko bay seetaan ay théâtre wu 4 atam 5 atam ñooyam buñ di wax seen bopp yi dara newu ci buñ di wax. Wally mën na way, mën na mbalax, mën na génne yu bees, mais mënta wax. Parce que li mu wax ci concert bi, Wally lu mu mën daa mën a xeex. Wally daa mën a xuloo, ku ma sa gis Wally xeex di xuloo, bu mu indil boppam ak njabootam problème. Su fekkee ni jafe-jafe réew mi mënu cee wax, na maandu ci booy yi, bu mu indil ay njabootam problème.
Te noppi. D'accord, jërëjëf Alaaji.
Waaw, xam nga Sénégal moom dëkk bu neex lañ, dëkk bu doy waar la. Sidy Lamine, yàlla na Yàlla xare ko àjjana te dolli ay leeram.
Amiin amiin.
Sidy Lamine dafa génn àddina, ñu toog fii, defe naa ni toog nañ lu mat de, defe naa ëpp na de un mois. Walf toog nañ ko, defe naa toog nañ un mois ak lu topp di teg ay Alxuraan. Xanaa loolu ah waat di teg ay kii ak ay loolu lañ doon teg. Xanaa loolu wax dëgg fa Yàlla kii na. Mais am ñoo xam ne moom boo leen waxee ne leen Walf de war naa demaat, ii bu leen ci dugg, day kenn bàyyi leen nii rek. Maanaam dañ la doon teg ci axe boo xam ni bu ngeen deful ndànk dootu leen liggéey. Maanaam c'est parce que dem nañ ba dernier kii bi nga xam ne mooy nit ñi dañuy expliquer, am na yoo xam ne bu doon Sidi moom ci jëmmi boppam mi ngi fi, day wax ne dem leen liggéey.
Jërëjëf, yàgg nañ ko wax kay.
Comprendre nga? Parce que du fi nekk naan xaar délai bi ni seen Walfadjri xaar. Bu fekkoonte ni bii tey Sidi moom moo ko danaan dem leen liggéey bu nekkoon place boobu, parce que xam na mbir yi.
Nekkee woon ci place boobu.
Mais nit ñoo lay bëgg a dugal foo xam ni boo deful ndànk rek dootoo liggéey. Wally nag lii nga xamante ni bii moom la def, man bon aw, parce que Wally def na dara muy que ni mbir mi am na mu décaler date bi. Loolu signe de respect la boo xamante ni bi jox na ko askan wi. Donc loolu jàpp naa ni askan wi war nañu reconnaissant tamit ci loolu, xam ni wane na naqar gi nga xamante ni bi ma am na ko, parce que jëlee na ko le 3 yóbbu ko le 10.
Le 10.
Kon donc Nit ñi ñeneen ñi ko toppaat nag ne ko du fi amee, ñoom nag defe naa ni foofu ñoom ñoo nekkatut ci logique. Parce que nag jàpp naa ni kii dafa signé contrat, dafa yor ay père de famille yu muy fay, ñuy liggéey, ñu yor seen njaboot, te li muy yaakaar ni ci la leen di fay mooy lii muy def, bu ko defut pour mu fay leen problème la. Donc ñooñu war nañu honorer li nga xam ne mooy contrat boobu, dem liggéey ko. Ginnaaw tuxal na ko, loolu wane na ni sénégalais yi respecté. Léegi nag tontu bi moom mooy erreur bi nga xamante ne bi def na ko, parce que ñaari tontu boo ko defee rek benn ba passé à côté.
Waaye tontu bi nag.
Tontu na ba pare, mooy tëgg na fees na, te dañ ne woon du am. Doy na réponse. Looy wax boo amee lu la waxal kañ looy waxati? Yow tëgg nga, dañ ne woon doo tëgg, tëgg nga, bi nga tëggee fees na, looy wax? Soxlawut ngay wax parce que tontu nga.
Ay kilifa yu ko dar.
Waaw, donc am na yoo xamante ni bii soxlawut.
Waali ay booyo ko dar.
Waaw, boo yooyu di la dar di la wax naan la nii, et puis nga pare ñaan la toj nga fi gaayen guerrier nga.
Booy yooyu ko dar ñoo koy yàqal. Waaw, na wut ay booy, na wut ay booy ñu koy conseil.
Mbir mi du ay guerrier nga.
Waali saa yu tontoo rek dugg ci mbooy.
Waaw, non, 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 tontu baaxul parce que waaw, mais
Waaw, mais nag tolluwaay la des fois.
Waaw, mais moo tax da ngay wut ay kilifa
Des fois
tolluwaay, mais
ñu wër la.
tolluwaay la.
moo tax ma xam nga
Non, da ngay wut ay kilifa.
Des fois day metti de.
tolluwaay la, tolluwaay la
Da ngay wut ay kilifa ñu wër la. Soo naree
Nekk ci di
moo tax.
wax ñun la bul wax li.
saaga sa ndey, di saaga sa baay, buñ la waxoon nangam ak
Déedéet.
Non, c'est pas grave.
Non, mais non, waaw, non, bétti.
nangam lu nekk ñu non, c'est grave kañ. Waa Omar, ku la saaga nga war naa su ko,
Non, bétti.
Non,
mais du
Non, bétti.
billaahi, barke
la neex.
Non, bétti.
Serigne Mansour laa la billaahi.
Mais du la neex.
Man média ba xoolal.
Bétti, yow fi Waly toll, fi Waly toll, ku fa toll buñ la saagaa am na loo mën a tontoo, saa wax na ko léegi.
Waa d'accord naa li saa wax.
Aja
Xam nga béti, gis nga àddina dafa am loo xamante ne bi sunu borom bu la ko mayee, bu la ko
Waa sa
Waaw.
defalee, donc am na loo xam ne soxlaatut
Déedéet.
loolu moom dëgg la moom.
ngay loolu.
Waaw, di gëstu.
Wax.
Yow tontu nga tontu bi gën a leer, maanaam yow wane nga ni jël nga sa temps. Te it ña fa nekkoon ay sénégalais lañ, ay sénégalais ñoo ne woon du am, ay sénégalais ñoo ñëw fecc si wane ni lii war naa am.
Feesal.
Loolu du tontu, soxla wut ngay tontuwaat. Donc il faut que ñoom ñëpp ñu kii quoi, c'est que pareen saay Youssou Ndour loolu doon na force am, parce que bu doon Youssou Ndour du tontu, loolu force la.
Non, ko du ci wax.
Il faut parfois nga mën a wann baat, li wolof di wax naan xaw ma wann baat,
Dékku
Wan baat waa.
nit ki wax la dara nga mën koo tëb jéggi, xam ni yaa ngi feneen quoi. Parfois il faut loolu. Moom mii bu doon tontukat bu mag la.
wala ba.
Day tontu kii ñaata yoon la fi tontu?
Fii nga koy woo,
Tontu kat la. Xoolal mu
Léegi bàyyi naa
fii nga koy woo ne ko bul tontu.
naan léegi bàyyi naa mu tontu.
Xoolal, waaw, ba waaw,
Waaye yow loolu moom waroo jox kenn conseil ci tontu.
léegi bàyyi naa de. Non, léegi non.
ba wax la ne la waaw waaw.
Waaw, nga jékki-jékki rek gis vidéo bi.
Yaa ngi dégg, d'accord, mën na bañ a tontu, mais mën na dem ba ci yàgg di def benn affaire gaar waale ba nga xam ne kii kenn.
Non, kii non, bétti, kii moom aaye tontu de.
Ah, barki démb boo Njaay Sanjoogu laa ni ko bul wax ci lii,
Non, bétti.
Waaw, si kii
Non,
mu toog wër ca wax ca ba ñee xam sax dégg danaan ma Adja neewoon nga sax duma ci wax, mais dama ciy wax.
kii moom aaye tontu. Léegi du ma tontu kenn. Bilaay,
yow barki dem
Waaw, yow
kii moom aaye tontu.
kii femme
moom leçon wu tontu waroo ko jox kenn.
Non, man lu jëm ci man. Non, lu jëm ci man.
Waaw.
Man kii moom aaye du ma tontu. Mais dama ne yow keroog li ma doon tontu, yow laa doon seetal, yow laa bëgg a waxoon ni ko ndaw si la mu wax erreur la.
Waaw,
Waaw
Ndaw si bi ñu koy teg fii ci table bi.
mais dama la ko ñaan ba nga ne ma duma ci wax, nga jékki-jékki rek dafa mel ne danga am lu
Waaw, mais parce que non, xam lu tax dama doon bañ mu yaa jàpp ni yow yaa ko teg fii di ko kaa.
waaw.
Man da ngeen maa teg fii pour ñu setaloon ko, ñu koy setal forme mu jàpp dañ koy taqal.
lay non, man kañ teguma ko fii. Waaw, ma jigéen.
Mais man bàyyi naa tontu. Man waxal nañ ma fi lu ne, waaye léegi du ma tontu.
Ok. Adja.
Alaaji aay na ma tontu, Alaaji nee na ma
Xanaa da nga koy
Nee na bàyyi na ko, dinañ amaat beneen bés taxawal.
bu
ci tontu la de,
Waaw, ma jigéen, man de ni ma ko gisee, man Wally aw ma dara lu ma koy reproché, parce que munoo ay nit nga génn sa réew ngir dem liggéeyi, ay nit xeex ñàkk seen bakkan ak yooyu, nga reporté la nga war a def, parce que répétition lay doon, parce que man li saa njóg wax laa waroon wax.
da koy defaraat léegi tontu yi.
Mais Wally il n'est pas n'importe qui. Wally day xëy di dimbali ay nit, waxati na ay mbokkam ñi mu yore, ñi yaakaar ci moom. Mais ñun ñu ngi nii ba mu amee dañu liggéey ak liggéey boo mënti doon. Tu me diras que ni du benn benn la, sunu gagne-pain la, gagne-pain am la, mais respect mënul weesu Wally jël une semaine décalé ko événement bi. Léegi pourquoi ñu ne du tëgg? Pourquoi ñu bëgg ko lyncher ci internet bi wala dara? Lan la leen def? Def leen dara. Mi ngi liggéey liggéeyam, jàpp njaamuram. Te yaa ngi wax waxu tontu. Tontu très rarement lay dégg Wally tontu, très rarement. Li ñuy wax ci Youssou Ndour, waa ndaw sax danaan man bu ma bëggee nem moom lu ñu ma wax baax na, ma àbb Youssou Ndour kilo ci nemmam ji téye ko. Mais Wally du di tontu. Wally li muy dégg dafa bari te du tontu. Wally rawatina ba
Non, léegi day gaaraale waaw, léegi
Yuusu Yuusu léegi
papaam génnee àddi.
bu njëkk ba daaw kii, mais léegi day
day tontu de.
Bàyyi jaamu tontu.
Yuusu
Ci way yi la koy def, tontu yi ci way yi la
fi gisoo. Non, léegi day gaaraale.
Yuusu tontu ma, Yuusu du tontu ma fii ab vidéo naan waa
koy.
Waaw
toog sa internet di saaga sa bopp la neexut.
Waaw, yéen a yaa ko tooñ. Wuy ma, wuy ma, yaa ko tooñ.
Tooñu ma ko de, ñëpp dañoo ne ci corona di noppalu. Youssou Ndour teg nekk këram di rassembler ay nit, Alaaji.
Waaw, mais stress da doon dindil nit ñi, stress da doon dindil
waaw.
Ah, te ñu wax ñu respect distanciation boobu.
nit ñi,
Youssou Ndour daal di dajale orchestre bi ci
Non, mais wéetaay
stress da
këram di way.
bi nit ñi doon dund ak
doon dindil nit ñi.
Waaw, day
stress
Léegi daal li ma ci mën a
tontu de.
bee taxoon waa
xam mooy Wally, yéen a ngi wax ni déggoo mu wax ci, mais
Orchestre Youssou Ndour ba amutoon ko ci corona ba.
Ah kay.
Wally def na vidéo masawu ay waajile may leen ma
Orchestre bi est-ce que néew ñoon ba jeefee la xaw ma.
Dafay ngay fay.
ba lii du sujet bi rek leen.
Mbëggee Fay dafa corona wa
Alaaji baal corona bi jàll na yow tamit nag.
Xaw ma ci dara. Man xaw ma ci dara. War na Yàlla, man da wax lu ma wóorul.
Mais yu day tontu.
Mais daal Wally ñu ngi wax ni kiiwul, mais Wally balaa muy sax reporter événement am, def na vidéo di massawu sénégalais yi. Def na ko, man gis naa vidéo bi. Mais léegi nag lan la ñu bëgg? Mu toog noonu croiser les bras, li yaakaar ci moom ak ay dépenses am yi mu war a def, mu toog naan day toog. Ah, te Sénégal lépp a ngi dox fi mu nekk nii. Moom ci réewu tubaab ya la ko tëggee.
D'accord. D'accord.
Non, non, je veux dire ku ci nekk yaa ngi xëy, mu dox mu ñàkk dox, ku nekk yaa ngi ci say activité.
Say activité.
Bañ a jënd xar moo tax mu
Man Assane laa
Assane nee na tabaski amul rek.
ay mbote la yor di partager léegi.
amut ak affaire. Est-ce que turu Assane mën ngeen ko bàyyi ci plateau bi? Dama ko bàyyi.
Non, non, kii moo
Moom moo ne moo ne tabaski amul, moo ne ren tabaski amul parce que
Non, man maa ko bàyyi daal, maa ko bàyyi. Waaw.
D'accord.
dëkk bi nekkul ci jàmm.
Wally daal deful lu ay.
D'accord.
Mariasine defoo dara lu ay. Nan la Yàlla jàppale la.
Ah, ku la bàyyi yow it nag ngaa ci dugal ku la ci dugal ku la ci dugal la
Ba papaam gaañoo ba léegi dañ koy noggatu. Nañ bàyyi jaamur mu liggéey.
Ah,
Mariasine boobu
Nañ
mariage moom waroo ko cee yem.
wala loo ko ci dugalee?
waaw, nañ
Ana journaliste ak mariage yem.
Wax dëgg Yàlla, ana journaliste?
nañ bàyyi jaamur mu liggéey.
Non, non, ana journaliste ak Mariasine?
Yow
Yéen moom lii ngeen fi
Non, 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 yow da
ligne
nekkee damm carrière,
ngaa waaw vraiment.
éditoriale, ligne éditoriale bi mariage waru cee
damm carrière,
Waaw,
bokk.
damm carrière ngeen fi nekkee.
Mariasine, non, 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 lii Mariasine waru
Mariage may sa Biige may
Noonu la tudd,
non, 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 non,
lii mooy la.
noonu la tudd.
Xam nga lii mooy jaxase.
da ngaa juum de. Non, da ngaa juum.
Nekkewu leen lu damm carrière ñoom ñaar ñëpp.
Da ngaa juum de, da ngaa juum tey de, da
Non, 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 c'est extraordinaire.
Juumuma.
Non, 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 lii kenn
ngaa daanu de. Mariasine,
Maa ni Mariasine may sa biige
musu koo gis.
Mariasine, mais Mariasine,
liggéeyal doxalal.
Mariage ma sa Biige.
Mariasine, Mariasine,
Xam nga bu fi coon nekkoon doo ko waxee nii. Xam nga bu fi coon nekkoon doo ko waxee nii.
Non,
Yow xam nga coon.
Mariasine,
non, sama waay la macha
Xam nga ko.
yow Mariasine war ngaa présenté émission Mariasine, présentatrice bi toll ni yow di
Waaw, sa waaye la woon nga bëgg toog fii.
D'accord, Adja,
présenté naan Mariasine,
Maa ko wax.
Adja,
Mariasine, Mariasine,
Dangaa bëgg ma dellu ci.
d'accord, merci beaucoup.
Day liggéey. Yaa ngi di liggéey.
Waaw,
Mariasine, waaye loo ci dugalee Mariasine?
Maa ko wax, Mariasine la tudd.
waaw, so Adja day liggéey certes, c'est sukay sukay na.
Samba Mbayaan kat bu mag ba.
Allo wax.
Moom seguwaali baa tax ba dëgg dafa yàkkamti woon a toog waaye doo fi toog.
Mbaat day eggali.
D'accord, mi ngi noonu ajaratu entre certes day liggéey affaire bi naay son ba mu ko poussé rek la nit ñi waroon bàyyi.
Ndaay benn moment danga koy yërëm sax.
C'est que ñu bëri nag parfois du ñu comprendre, mais moom aussi mënoon na am grandeur rek def soirée bi te bañ a tontu. Xam nga boo tontoo keneen tontu la ak yooyu noonu yëpp dafay kii, mais ñëpp xam nañ ni li muy def macha allah.
Ma ne du ren ba tuuru, du ren ba tuuru. Bàyyi leen jaamur day tontu. Dañ léeg-léeg ñu kii ma.
Man wayaanuma kenn, damay def li ma war rek sooy bu waaw déggoo ko mu naa ma Samba Mbayaan man loolu du sama jikko sax, Yàlla def na loolu, man
Kan moo ko wax? Sooy bu bàyyi kii bi ngay perturbé yow tamit.
Wallahi waxuma ko,
Sa
côté boobu
wallahi,
Njóogu.
dimbali na ma ci. Waaye nag man lay waxal di waaye garaawul.
wallahi waxuma ko. Sonn naa. Non, yow moom da ngay présenté rek, yow defoo dara. Ñii naan kay Mariasine Coumba Diouf xaw
Non, man maa ko wax. Man xam nga duma def ragal kenn gannaawam, mais noonu la tudd. Tëjal.
Ayca jërëjëf ajaratu, kon nag mi ngi noonu, loolu la ñu indi woon tey ci
Man sooy bu xam naa lee ma dem ko dafa nànk rek, yow di nga ma nam.
dama lay topp.
actualité du week-end wi, di la jaajëfal bu baax a baax. Kon nag ba suba ak jàmm incha allah.
Incha Allah. Su kambaay laa lay bàyyil mu torturer lu yàgg yàgg may soog a ñëw. Demal rek.